Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm sax fépp ñu koy doxee di ko waxee. Jamono bii ñuy wax ak yéen, dañuy daal di door waxtaan wi ak naqar ak tiis, ginnaaw bi ñu ñàkkee sunu papa, sunu xarit, sunu lépp, koo xam ne daan nañu bégal saay su nekk, bés bu nekk, muy Bass Diakhaté, nekkoon artiste comédien, ñu ràññee woon ko lool fii ci Sénégal ak bitim réew, ndax dañu naan bégal bés bu nekk. Tey jii nag ñu jot information ne ki nga xamante ni moo di Bass Diakhaté wuy ji na Yàlla sunu borom. Bass Diakhaté dem na te dootul dellu si. Likzo TV yëkkati ab jaal di ko teg si képp koo xam ne xaritam nga, mbokkam baa ngay am di jàmm, di ko ñaanal sunu borom xaaree ko àjjana te woyofal suuf si kawam ak képp kum fa daal di fekk. Di leen ñaan ngeen abonné, bës cloche notification, ndax mboolem information bu dugg ngeen mën see jot ci lu gaaw. Jaa ngeen jëf ak li. Ginnaaw bi ñu toogee ay at kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, tey jii ñu jot information ne ki nga xamante ni moo di sunu papa, sunu maam, sunu lépp, Bass Diakhaté wuyu ji na Yàlla sunu borom. Allô Sénégal xëy yëkkati ab jaal di ko teg si képp koo xam ne xaritam nga, mbokkam baa ngay am ni jàmm. Tiis bi askanu Sénégal ñëpp ko bokk, ndax Bass Diakhaté ñëpp la daan bégal. Di ko ñaanal sunu borom xaaree ko àjjana te woyofal suuf si kawam ak képp kum fa daal di fekk. Di leen ñaan ngeen abonné, bës cloche notification, ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot si lu gaaw. Bépp information bu fi tàbbi dina leen ko indil, faram fàccee leen ko benn par benn.